Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Di leen ndokkeel, di leen ziyaar bu baax, ñaan Yàlla nangu jotaay bi te barkeel ko. Nga xam ne moo ko sabab di koy ñaanal yàlla, Yàlla nangu ñaan yi jaaru toll la barkeel ko. Mel ni kàddu yi dee jot a dégg Yankooba ak ja ko jiitu di Cheikh Pape kàddu ba ci Cheikh Ibra, mel ni suñu yemoon ci kàddu yi ñaan it baax na, ndax damay faral di wax aarif wax ak moom yomb na, ndem dégg na la mu xam, soo waxee war na xam, boo waxut war na xam, kon wax man na ba ñu bari. Soo defee loolu ñu bàyyi ko xel. Defe naa ne xam Yàlla fekkee dégg nañ ko kon bari nañ soppeeku, waaye nag dégg ko moo jafe. Te xam-xam la boo xam du la xamal lu dul sa bopp, du la won lu dul sa bopp. Su boobaa kon yaakaar naa ne jàmm ak ngëneel ak njëriñ rek mooy am, safaan du am. Seetu la, seetu bi du la woon ku dul sa bopp, lu mat a defar ci yow la ne. Ba tax du xam-xam booy joxañ waaja, da ngay delloo baaram sa bopp rek, su baaxee yow la, su bonee yow la, waaye waaja la déedéet. Foo baaram ba jëm du yow, foo baaram ba jógee la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Teera Fall laal na ko ci biir waxam moom Cheikh Mbodj, te loolu kàddu Cheikh Moussa la, te ba mu koy wax it daa gis lu ko jar mu wax ko. Ko defee na kon loola ñu bàyyi ko xel. Dañ Tuubaa wax na ko ci téere ba, waasilul soofiyu aalimul xamil bi xelmi haqiqatan wala ñamit. Soofiyu mooy aarif, aalim day xam boromam haqiqatan dëgg-dëgg xam, walam yamil te du ci jengal dara. Jengal ci la mooy topp ci bakkanam ba bànneexam. Xam am na ko xam ne xam na lii dëgg, waaye su waxee wax lu wuteeg dëgg. Xam na li baax, waaye bu jëfee wuteeg la baax. Xam na liy jëriñ, waaye bu jëfee wuteeg lay jëriñ. Kon moom lim xam-xam moom lu mu koy jëriñ. Xam lu baax te utoo lu baax, xam dëgg te waxoo dëgg, loolu sax xam bi lu mu lay jëriñ lor. Lor lay jëriñ. Te it yaa ko bëgg nag, parce que nit ki lim bëgg rek lay wut, te lim wut moom lay am. Kon loolu bàyyi ko xel dafay baax. Waxta day xam Yàlla te jëfee xam-xamam dëgg-dëgg jëfee te du ci jeggal dara. Fa saara saafiyan minal akdaari mumtalixal qalba minal afkaari, ne mujj set wecc ci ay nëx-nëx, xolam fees dell ci xalam Yàlla. Yoo xool booy xalam Yàlla du gis ku dul Yàlla, waaye booy xalam ne nit ñeeg seen bagage nag loolu rek ngay gis. Mu def xijaab te déet sa borom.
Diwa ma wax lii, diwa ma def lii, diwa nangam, diwa nangam. Yow fàtte nga Yàlla bu yàgg, yow génn nga ci pay ba, génn nga pay ba. Te ku génn pay ba rek yàqu nga, ndax foofu du fu ñuy defaroo, pay ba rek la ñuy defaroo. Moo tax mu ne kon moom tey la xal ba mi la afkaar, xol bi day fees dell ci xalaat Yàlla, lu mu gis Yàlla cay yëg, lu mu dégg Yàlla cay, ndax moom rek la nag, du keneen. Moo tax góor ñi ñoom seen bopp la ñuy yedd waxtu wu ne, yaraw na anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil ijaabati. Yow la ngay jiiñ sa morom ba mu def kiiraay sa dénk sa morom, ñoom moom la ñuy jiiñ seen bopp. Ñoom bu yàqoo rek dañ ñun ñoo yàqu seen bopp rek. Waaw, kon noonu lay mel. Wa ka ardi yurma fawqa kulla xabi wala tara min banna ila mali. Day mën a muñ ni suuf di muñee, xam ne da ngay bale dem tuuti ci kaw, du ne ngay def ci kaw, waaye mu nga ni teel ànd ak dal. Te boo gisee ci biir da ngay fekk bu set wecc. Kon la ca kaw tilim yaa ko ca teg, waaye moom lam yor mooy set la yor. Nee na arif ñoo leen xol ba day set wecc. Tuuma yee nag dana bëri ci moom lool, wax ñaaw yi dana bëri ci moom lool, waaye xol boo demee da ngay fekk bu set wecc ak yëg Yàlla. Kon loolee ña koy wax ñoom ci ñoom la ne. Mun xattan li rabbi min al basar mu tawira dinaar ay ni bil matar, mu wan nit ñi gannaaw jublu Yàlla te dogu leen. Kon ñi gannaaw nag dootaa leen gis, li nga wan gannaaw moom gisatoo ko, la nga jublu nga gis. Góor ñi Yàlla rek lañ gis ñoom, gisatu keneen. Ku gestoo sa gannaaw la gis leneen. Loolu la si tubaab ne mooy fattu. Nee na ni xel mi fattoo ba di fattoo, noonu la xel mi fattoo. Yett waa karimu wala imu wal birru wal fajiru wa tastadiim. Nee na bu tàngee ku baax dana dox ci kawam, ku bon dana dox ci kawam, waaye kenn du tax mu soppeeku nag. Bu tàngee ki baax wane ceeb, tàngooram nga koy fekke moom koy bàyyi. Bu seddee ku baax ku wane yëpp ceeb, kenn du ko soppi. Kii baax na naa soppi doxin wala soppi melo wala soppi jëfin, kii bon na naa soppi, déedéet. Loola moo nekk yow, parce que li ngay joxe nga am, ngay joxe nga am ji. Ku am lu baax lu baax rek lay joxe, ku am leneen nag joxe leneen, parce que loolu nga am. Te loolu lañ doon raxas nag ci xol ba mu set wecc. Ba tax te dim te day sax nag. Kon góor ña dara du leen toppi, dara du leen yëngal. Kon bu la soppeeku yombee rek kon àgg ko lu doy waar la. Doomu aadama dafa gaaw a soppeeku lool. Bari na ko wax ne su mbooloo bëree rek mu soppeeku, su am am bëree rek mu soppeeku. Nga ne xanaa du ko ma xamoon, du waaja. Soo ko du waaja, waaja dara du ko sopp, du mbooloo bëri, du am am yu bëri, nan meloon lay mel, parce que dëgg la taxaw. Kon nañ jàngaat liñ yor bu baax. Damay wax ne nekkuñ ci xewat, ndax lu xew xew nekkuñ ci ay caaxaan, nekk fa dañ nekk ci luñ gëm, bëgg caa dund, bëgg caa dee, bëgg caa dekki. Kon ñu ko foyee te dëgg rek la nag, xaqiqa la ñu wax, xam-xamu dëgg. Kon loolu dëgg bokk ca. Kon loolee nañ ko bàyyi xel. Te loolu ndaw ak maga ci yam, ku xam ak ku xam ci yam, sëriñ ak taalibe ci yam. Ndax jëriñu rek mooy tax a jóg. Kon nag dañuy def ba jëriñu, loolu kenn ku def ci xel war na la ko mën a wax, wala bu la ko xel wanul, buñ la ko wanee ba ngay gis ko, war ngaa góorgóorlu nag matal ko. Ndax am na loo xam ne ci yow rek lay matee. Soo def kon loolu ñu bàyyi xel baax, dimbali sax mu taw baax it ci lim ñu bëggal. Moom na muy mel mel na ko ba noppi, jag na te doot jegal. Waaye ñun la bëggoon ñu jag nag, te lay jegal nit war nañu ko, wax nañu ko, defal nañu ko.
Kon bu ñëw rek ñu lay doon. Bu ko defee nag kon loolu ñu bàyyi xel baax. Benn baat lañ yor muy laa ilaha illallah. Yàgg naa koy wax, dëkkul Tuuba, dëkkul Tiwaawoon, dëkkul Njaasaan. Dëkk yooyu ma wax fi lañ ko fekk, fi lañ koy baax. Te baat boobu rek la. Dégg ngeen Cheikh Moussa mu ne li ma joxe mooy laa ilaha illallah, amul yokk amul wàññi. Bu ko defee nag kon loolu bu ñu ko boolee jox ñu ko, ñu yëg ko, ñun ñëpp di ko dund. Ah, kon dund war naa neex lool te yomb lool te bëri njëriñ lool. Waaw, bu naqaree rek njëriñ nekku ca rek, lam ñu jox lañ teg ca gannaaw, andi suñu jikkooy bopp, suñu melokaan bopp nag. Boobu nag du baax. Kon loolu nañ ca xam bu baax. Yeexu leen, xam ki leen di wax li leen di jëriñ ak leen wan leen jëriñ. Wax yi bëri na waaye yëpp duñ dëgg. Ñu xàmmee wax jëlee jëriñ ak jëlu jëriñ. Aarif lu mu mën a doon da ko ci itteel mooy baatin ba, du saayir ba. Wax naan dégg ak nopp, dégg ak nopp ku ne mën nga ko, gis ak bët ku ne mën nga ko, waaye xam la nga dégg nag foofu lay rawante. Te xam la nga dégg mooy nga xam lay yëngu ca xol ya. Naa ko démb rek nee naa aarif kum gis na la jàkk moo la gën a xam sa bopp yow. Aarif kum ne jàkk moo la gën a xam sa bopp, ndax xam na lay daw sa biir xol ba. Soo waxee dëgg xam na, boo waxul dëgg xam na, boo fasee dëgg xam na, boo ko fasul xam na, bu la ko waxee bu la ko waxul nag. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu bu baax. Jant bii kenn du ko buxante, te li ñu wax noonu la mel. Daa am loo xam ne ñàkk a gëm Yàlla la, ndax ku gëm ne Yàlla mooy joxe, ku gëm ne Yàlla mooy yor, ku gëm ne Yàlla mooy def, boo tëddee nelaw. Waaye bu xel dalatu fi yaa ngi tëf tëf da nga gëmul Yàlla rek. Kan mooy siif Yàlla? Li Yàlla yor kan moo koy siif, wala kan moo koy poñe fooqat lam yor, wala kan moo koy wëlbu ci la bëgg a def? Kon tey ñooy def ndànk rek te fexe jubóog Yàlla rek, du moo gën. Tey ñooy def ndànk te fexe jubóog Yàlla, foofu la mbir mi ne, jubóog Yàlla fa la mbir ma ne, newul feneen. Du ay pexe, pexe lu mu la may nangu ko. Waaw, ñu bari nag ci pexe la ñuy dox, di dox di wax, di dox di nangam, di dox nangam, def ay pexe rek, waaye foofu mujj rek mooy tasaaroo rek. Dëgg rek ay taxaw. Comme nag dëggay taxaw te fañ jëm dëgg rek a fay àgg, kon nañ fexe làmboo dëgg léegi léegi léegi, te dox ci dëgg léegi léegi léegi, la ci des nag ñu bàyyi ko fële. Bu ñu dara itteel lu dul Yàlla. Moo tax am Yàlla jafe ci jamono ju toll. Démb yomb na lool, waaye tey jafe na lool. Mag ña ànd Cheikh Moussa amul ci kenn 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 ku yaakaar ne nit dana topp ci la ngay xam, kenn mësu ko yaakaar. Gëm sëriñ bi rek, ànd ak moom rek, liggéeyal ko rek, xam Yàlla rek, jeex na, seen tuun dara dara àddina xanaa àllaaxira. Kenn ci man comme ci man doon la ngay gis rek daf la bett, foogoo koon, xalaatu koon, taxuloon a xëy, taxuloon gont. Tey nag kuy xëy moo lay tax a xëy, kuy gont moo lay tax a gont. Moo tax am Yàlla jafe. Pay ba dara dem, loo bokk bëgg a dem ak moom ci pay ba, bay boo toogal doo dugg. Set wecc rek, futte ko ba set wecc rek, Yàlla kese rek, adduna àllaaxira, ñu bëla bunt ba. Waaye su ma ko may xuti nangam, bëgg naa ci am nangam, bëgg naa ci def nangam, bëgg naa ci nangam, yooyu nga bëgg ci moo la koy yàqal. Dañuy tëj bunt doo dugg. Pay baa ko bañ. Kon nag suñu bëgg-bëgg na Yàlla, suñu càkkuteem na Yàlla, suñ ko amee am lépp. Yàlla rek ngay am, am lépp. Leneen lu dul Yàlla boo ko am amoo dara. Te yàgg naa ko wax, ci xam Yàlla lim yor moo gën ay milliards. Waxoon ay millions waaye ay milliards laa wax, li nga yor ko gën. Waaw, ku yor lu gën ay milliards nag wax dëgg adduna ko jommale. Ah, su la adduna jommalee xamoo li nga yor, su la alal jommalee xamoo li nga yor, li nga yor ko gën. Ndax lu mu ci mën di doon fii nga ko bàyyi mbaa mu bàyyi la fi, te li nga yor moom yomal xiyam la jëm. Kon nag wax dëgg Yàlla war nañoo sant Yàlla bu baax, Waaye war nañu góorgóorlu ci téye suñu xam-xam te liggéey ko te joxante loxo nag, parce que kenn man sa morom dara. Kenn ku ne li la Yàlla sédd moo ko yor te moo koy doxal. Maa koy wax rek ne doomu aadama Yàlla léppam benn benn la, benn benn. Waaye doomu aadama léppam ñaar ñaar la. Yàlla xam rek la man, xam la man, dégg la man, gis la man, ba mu jeex. Waaye tax lu dee, ñàkk am, ñàkk a dégg, ñàkk kàttan jomb na ci Yàlla. Kon Yàlla benn rek lay doxee, benn benn rek. Doomu aadama nag xamut, manut, xamut, déggut, gisut, moo bant bi yem. Su ko defee nag ca dégg ak Yàlla la lay compal nga dégg. As tuut mu nangu dégg nga tax te moom du tax. Te gisam nga la lay compal nga gis. As tuut mu nangu comp ga ngay gumboo. Te kàttan lay compal nga am kàttan. As tuut mu nangu kàttan nga tëli ba mu jeex, nga xëy na laaj dootaa def dara. Nangu na dégg, nangu na gis, nangu na kàttan, nangu na wax, nangu na lépp, desatoo dara, fi nga tëdd dootaa yëngatu. Jël na lam amoon ci yow. Kon nag loolu rek nit ko waroon ci xamee Yàlla. Lim lay tekk mooy nit moo amut, mais Yàlla mooy ci am. Nit moo duwul dëgg, waaye Yàlla mooy ciy doon dëgg. Nit moo fiy jógee, waaye Yàlla moo fiy des. Kon ku koy dëgg dëggal fen nag ñaar la. Fen kay day yàqul jaal xaq wa saxal baatil inal baati kaana zuhuqan. Kon lu def dëgg, dëgg mooy Yàlla. Ba daa ne jëmmi dëgg, jëmmi dëgg mooy Yàlla. Saa yoo nekkee ci dëgg, xam Yàlla ak ñàkk xam Yàlla yam, yaa ngi ànd ak Yàlla. Saa yoo nekkee ci loo xam ne wóor na duwul dëgg, xam Yàlla ak ñàkk xam Yàlla wute nga Yàlla bu yàgg. Moo tax xam-xam ñu ne xam-xamu xaqiqa jeexal na wax ji. Kon nag nañu góorgóorlu baax te xàmmee bu baax te bàyyi xel li ñu yor baax. Su boobaa daf ñuy dimbali sunu dund ak sunu jamono. Su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Soxna Fatou ñu ngi lay ndokkeel baax ci taxawaay bi, ndax it am na loo xam ne pas-pas moo koy maye ak dëggu. Damay wax du baree bari mën nañoo tàmbali, waaye matal moo leen të. Te moom bu la matal téye rek njëriñ tënn la. Ko defee nag loolu nag ñàkk a yëg la, ak it ñu dugal ca lu dul Yàlla. Waaye bu dee Yàlla kese day yomb lool te day neex lool, tax te day yomb lool te day neex lool ci xol. Kon nag xakka bi nga ko dalee yàgg na, mais yal na Yàlla dimbale nga di ko gën di man te Yàlla nangul la ko. Ndax it ñaanal sa waajur it lu am solo la, bokk na ci liy yaatal sa wartak, waaye dina guddal sa fan. Kon am na solo te waajur yi ñaan lañ leen di seet, te jaar na ñoom ñun foo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko seet settantal ko war leen a bàyyi xel, war leen ñaanal. Sonn nañ ci ñun lool de, surtout ndey yi nag sonn na ci doom lool. Ko defee na kon doom war na ko bàyyi xel. Su la wanee gannaaw gisatoo ko, dee ko ñaanal. Su fekkee mu fi nekk yow, fexeel ba làq ngërëmam. Gis nga bépp doom ji làq ngërëmal way juram, lu mu dugg mu sotti. Bépp doom ñu nekk ay way juram te làqu seen ngërëm, du dugg ci lu sotti abadan. Loolu Seex Umar bi mënu ko defar. Waaw, Seex Umar bi mënu ko defar de. Waaw, moo tax dañu koy xiir ñoom ngir seen defar gën a yomb. Tey Tuubaa dafa am ñaar ñu doon tarbiyee ci moom. Kii wàcc teel a wàcc lool, bari barke lool, kee des ca daara ja yàgg fa lool te barke tëkku. Bi kee ñëwee siyaare sëñ bi mu laaj ko ndax mbokkam la, kii nu mu def Ak way juróom wala boog nu way juróom defoon papa mu wax ko ko, mu ne ko lii tax lu ma yëkkat jëmee ci moom rek mu ne dañ ko pel. Su tool Sëñ Tuubaa neen lu ma yëkkat jëmee ko ci moom rek ci lu baax rek daay mel dañ ko pel rek bu daal. Te loolu jëf la moo ko jur. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu baax lu baax koy yombal, lu baax lu baax koy maye. Soo dee kon loolu ñu bàyyi xel baax. Te Cheikh Moussa foofu la jaar ak ñoom. Daan nañu wax ne seeni waajur ñoo ma jiitu ci yéen, ñoo ma njëkk ci yéen. Lu ngeen may defal ne tàmbalee ci ñoom, li ngeen moomal seen bopp lu ngeen ma ci jox baax na. Kon kooku yàqul gerte ndey ak baay, yàqul gerte doomu baay, da koy defar. Te bu ca noppee defal la loo xam ne ndey mën lu ko baay mën lu ko nag. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nii rekk la baaxoo. Bi muy wax ñàkk soppeeku aarif, suñu xel dafa dellu ci moom rek. Dama koy faral di wax ci suñu jotaay yu bare bare bare, ba moom sax mos naa ko wax, yaakaar naa Ndar la woon. Te bañ ko xamee ba tey soppeeku. Li muy wax ak taalibe ci biir néeg yaag moom dong, bu génnee ci pénc mi loolu lay wax. Loolu nag ñun war nañ cee sant bu baax a baax bi ñu amee ku mel ni moom. Ñu ñaan sunu borom rek mu taas ñu ci njubam, taas ñu ci ay maqaamaam, taas ñu ci barkeem. Te loolu duñ ko amee fenn fu dul li mu ñu joxoñ ñu tegu ca. Damay faral di wax ne taalibe dafa war a noppal sëriñam, ndax li tax bu sëriñ jaaree fu mu war a jaar ak taalibeem la koy jox ndigal wala mu koy tere mën naa bañ a bàyyeekoo ci sëriñ bi, ndax dañ ko won mu gis, ñu wax ko mu dégg, muy dund di yëg ànd ak xam-xam. Loolu nag doy na ci nga déglu ko te déggal ko, mooy li mu ñu jox. Moo tax jamono ju ne ñu gis jëmmam ji ak ñu ñàkk koo gis, jamono ju ne ndigalam yi day roj ci ñun ci buñ ko yëgee, ñu fas yéene yi tereem ya buñ ko laal ci buñ ko yëgee. Foofu rek la taalibe di dox, mën na noppal sangam, noppal sëriñam. Kon loolu nag yal nañ ko Yàlla defal di jaay Cheikh Moussa. Kon sang bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa jëmm ji moom fuñ ko gisee rek wala ñu déglu say kàddu rek mu buusu ci ñun ay leer ak ay xaal yoo xam ne mënuñ ko amee feneen. Waaw, loolu nag yàlla na yàgg, yàlla na yàgg bi jaay Cheikh Moussa. Kon bu ko defee bismillah, bàyyil ñu jox la nga sant ñi nga war a sant, ndax yaa ci gën a yey, yaa xam say dëkkandoo, yaa xam ni nga jëflante ak ñoom. Suñu xel a fattu sax, waaye loolu moom xalaatoon nañ ko sant. Kon bismillah, kàddu gaangoog soxna Fatou.
Dañ lay ndamoo saa su ne Touré, yàgg fi lool te wër. Cheikh Ibrahima maa ngi lay ziar, yow yaa baax rek, Mbodj yaa baax. Kóllëre gi dafa yàgg, bu leen neexoon ngeen dagg ko, waaye daggu leen ko. Ñoo ngi lay sant lu bari ci teewaay bi. Di ñëw nag di sant waa suñu waa koñ bi. Koñ bi moom wax dëgg, bés bañ ko dégmalee ba tey jii kenn noppalu si, jigéen ñi ñëpp a fi teew. Am na ñoo xam ne dañoo am ngant sax, mais ñëw nañ bi fii ba ma gis leen ñu demaati.
Yendoog man ñaari fan yi yëpp ñoo nekk man. Waa daara Bayaax, suñu daara ji, waa Bayaax yi, maa ngi leen di sant. Ñoom moom dañoo jël mbir mi rek def ko seen los. Di sant sama borom kër, wax dëgg moom loolu yëpp moom la, loolu yëpp moom la. Ñu ngi koy sant Njaay, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ñaanal suñu mbokk taalibe yi jóge Bayaax yëpp, gis nañ ko. Ñeenti fan a ngi nii ñu ngi fi. Waa Axlu Badar, waa Kër Cheikh Moussa Diagne, ñoom itam wax dëgg maa ngi leen di sant. Lii la daal, li ànd bi daal dëgg la, ndaxte bu doonu loon dëgg kon amaana lii yëpp du doon demee ji nii. Kon maa ngi leen di sant bu bëree bëree bëri. Di sant nag suñu daara ji muy waa Maslakul Hudaa, ñoom itam gis nañ taxawaay bi rafet na lool. Autorité dëkk bi wax dëgg man des fois damay am kersa sax bés bi buy jublu si day yomb lool sax, dafay yomb. Kon maa ngi leen di sant Baye Yanko, maa ngi lay sant jëwriñ Pape Sarr, maa ngi lay sant yow tam ak mboolem taalibe yi yëpp. Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, ba déwén incha allah, jërë ngeen jëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal.